Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Abdillahi bni Amr bni al-Aas radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ahabba an yusasa an innaar wa yudxala aljanna faltati maniyatuhu huwa yuminu billahi wal yawmil axir wal yati ila nnaasi allasi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Rawahu Muslim. Abdullah ibn Amr ibn al-As, yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñaar. Abdullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg ñu soreel ko li nga xam ne mooy sawara, man ahabba an yusasa anin naar, koo xam ne bëgg na sore sawara, bëggut a tabbi sawara, wa yudxalal janna, te mu bëgg itam tabbi aljanna, fal tati maniyatuhu, ak faatoom na ko dikkal, maanaam dee na dikk ci moom, wa huwa yuminu billahi wal yawmil axir, te fekk mu doon koo xam ne day gëm Yàlla, gëm itam bis bu mujj ba. Nga xam ne jamono boo xam ne dee mu ngi dikk ci moom cem soosu, na fekk ci moom li ñuy wax al iman, waaw, maanaam mu tënku ci gëm Yàlla, nekk ci yam ci digle yi borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam wal yati ila naasi, nay dikkee nit ñi, allati yuhibbu an yu tayyi, nay dikkee nit ñi ni nga xam ne noonu la bëgg nit ñi dikkee ko, maanaam nay jëflante ak nit ñi la nga xam ne noonee la bëggee nit ñi di ko jëflante ak moom, la mu bëgg ci aw yiw, fa mu bëgg ñu teg ko fa ci ak mbaax, fa mu bëgg ñu teg ko fa ci respect, wépp yiw woo xam ne daal bëgg na nit ñi di ko def, nay jëflante ak nit ñi moom it noonu. Kon mbokk yi, loolu day lu am solo, di xadis boo xam ne daf ñuy jàngal ñu sax ci ngëm Yàlla, nga xam ne jamono bu dee di dikk rek nañu fekk ci ak ngëm Yàlla, ndax bu nu ca fekkee rek daañu sori sawara, waaye daanu tabbi aljanna. Waaye itam yiw wa nga xam ne ku nekk moom la bëggal boppam, na ko di jëflante itam ak nit ñi, ndax kenn bëggul nit ñi di la lor, kenn bëggul itam nit ñi di la def lu la naqari, kenn bëggul nit ñi di la doyadil baa ñu lay tuutal. Kon tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow mi bëgg aljanna, bëgg mucc ci sawara, na ngay jéem a góorgóorlu rek ci li nga bëgg ci sa bopp, nga bëggal ko sa mbokki jullit, bëggal ko nit ñi. Waaye itam li ngay bañ ku la ko def, nga bañal ko nit ñi, bañ lañ koy def. Mbokk yi, hadis la boo xam ni kon njariñ yi mu làmboo dafa bari lool. Ñu dégg ci ni kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne dafa bëgg ñu soril ko li nga xam ne moo di sawara, waaye itam tabbal ko fa nga xam ne moo di aljanna, moom kat na fexe ba buy faatu, bu dee di dikk ci moom, na ko fekk mu nekk koo xam ne day gëm Yàlla. Gëmum yàllaam googee nag mu boole ci gëm Yàlla, bokk na ci nag ponk yi nga xam ne day wane nit ki gëm na Yàlla, mooy mu gëm ne itam wal yawmil axir, day gëm ne itam bis penc ba, gëm ni bis penc bi lu am la, ëllëg suñu borom bi tabaraka wa taala dana dajale mboolem mbindeef yépp, atte leen, ñuy wooye bis boobu nag muy bis penc, muy bis bu mujj ba. Mu wax ne nag kon yow mi bëgg a dem aljanna, bëgg a mucc ci sawara, na nga fexe ba saa bu dee di tabbi sa kaw, na la fekk ci ñaar yooyu, muy gëm Yàlla, muy al imaanu billah, waaye itam gëm la nga xamante ne si ne moo di bis penc ba, wal yawmil axir. Kon mbokk yi, loolu de lu am solo. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxat ci lu am solo, mu ne itam na leen dee, na ngeen fexe kon ba bu ngeen defee loolu, gëm ngeen Yàlla, gëm bis penc, waaye na ngeen fexe nag di jëflanteeg nit ñi ba bu dee ñëw ci yéen, dina fekk seen diggante ak seen moroomi doomu aadama nekkoon lu rafet. Du ngeen jëw seen mbokk, du ngeen ko néewal doole, du ngeen ko doyadil, du ngeen ko sofantal, du ngeen ko xas, du ngeen ko yéene dara loo xam ne lu yellul la. Kon loola day loo xam ne lu am solo la. Waaye dañuy déggaate ci biir xadis bi itam ne kon gëm Yàlla ci la lépp nekk. Nit ki bu gëmee Yàlla, faaw mu gëm bis penc. Nit ku gëm Yàlla nag am al imaanu billahi wala gëm itam li nga xam ne si ni mooy bis penc, kooku day doon koo xam ne kon ki gëm Yàlla, gëm ni dee am na, gëm ni dekki am na, gëm ni ëllëg suñu borom bi tabaraka wa taala dana at taxawal jaam ñëpp atte leen. Nit ki bu fekkente ni gëm na loola rek, loola moo koy womat nag ci du yéene mbokkum jullitam lu ñaaw, ndax day xalaat ne saa bu defee mbokkum jullitam lu ñaaw wala mu Yéene ko lu ñaaw, loolee kat ëllëg yombal xiyaam suñu borom bi tabaaraka wa taala dana ko taxawal atte ko ci loola. Kon loola dana ko sédd, te xam ne ëllëg yombal xiyaam kenn ku nekk boo sañoon doo fa yorel kenn benn àq, te bokk na ci àq yi di tooñ sa mbokkum jullit ak di ko jëw wala yu mel noona. Kon yow mi gëm Yàlla, gëm bis penc, da ngay daal di mën a tegu ci yoonu njub ba doo yéene sa bopp loo xam ni yéene woo ko sa mbokkum jullit. Kon lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Xam naa fii la xadis bi di buure. Ñu leen di jaajëfal ci jataay bi, di rafetlu tamit teewaay bi yéen ñi ñuy topp ci Nour Darayni YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi ak Facebook bi ak WhatsApp bi yëpp, ñu ngi leen di ziare. Waaye di ziare suñu sponsor officiel bi muy Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, macha Allah, nga xam ni moom la ñuy àndal chaque jour ci jataay bi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom barkeel leen, waaye di jaajëfal itam bu baax Serigne Fallou Ndiaye international, di ku baax ku Yàlla may xam-xam tamit, muy jàppale nit ñi bu baax ci xam-xamam. Moom it ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàcc waayam bu baax, di jaajëfal mbokk yëpp, di leen jox daje ba suba incha Allah ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastatu wa ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.